Télévision Futurs Médias, ñu ngi lay nuyu, Cheikh.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Pape, di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne yaa ngi ko doon wëyal mu di Midi Plus. Ñu itam ñu jéggalu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di yéex a door gi. Xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci mbirum ki nga xam ne nag day yëngu ci wàllu wér gu yaram wi nga xam ne nag daal nay faat ñetti doomam, moom itam daal di xaru. Lu ni mel nag am fa nga xam ne nag moom moo diwaan bu Sacré-Cœur. Du ñàkk itam li nga xam ne moom moo di résultat yooyu de autopsie ñeenti néew dañ ko fësal. Mbir moomee itam tax na rédaction bu Télévision Futurs Médias daal di samp aw laaj: ñaari way dencante bu ñu amee jafe-jafe ci seen wàllu sëy, ana kan moo war a téye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njaboot gi? Ba tax na itam maître El Hadj Diouf daal na ci indi ay yaatal. Ku moywul nag luñ soxal nag wàllu mburu mi mënees naa ñàkk file ci réew mi, ndax itam Fédération nationale des boulangers du Sénégal daañu banque seen ay yoxo ni ki ëllëg. La ko wundi itam bokk na ci ñàkk rek dëppoo ak dige yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal na koy xaatim ak ñoom, ak itam njëgum farine wi nga xam ne nag daal nañ koy yokk. Langue politique bi mu ne nag jiit bu bokk moomeel bu Mermoz Sacré-Cœur, moom Barthélémy Dias, dina amal aw jano ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. Du ñàkk daan addu ci convocation wi nga xam ne nag daal nañ koy jox, mu fas yéene ko wuy ji 10 fan ci weeru novembre wi nga xam ne moom la ñu nekk. Ña dëkkee ca cité Charbon ca diwaan bu Tambacounda la ñuy wëyee ci ay jafe-jafe bari na jamono yi nag. Li ñu sàkko moom moo di mu daal di dakk. Mbokki, lu ni mel buñ ci noppee daañ ci toftal li nga xam ne nag moom moo di wàllu tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diawo, toftal ci xët yu njëkk yéenekaay. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, xibaar ñu door ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon, mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Falla Paye, di kii nga xam ne day yëngu ci wàllu wér gu yaram, tey mu daal di rek faat ñetti doomam ba noppi itam daal di xaru. Li ni mel ma nga amee woon fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Sacré-Cœur. Mu mel ni nag résultat bu autopsie yu ñeenti néew yooyu nag daañ ko fësal. Mbir moom itam tax na rédaction bu Télévision Futurs Médias samp aw laaj: ñaari way dencante bu ñu amee jafe-jafe, ana kan moo war a téye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njaboot gi, mu ngir moyu yenn ci ay jiyee yoo xamante ni nag day faral di am? Ki nga xam ne moom moo di maître El Hadj Diouf, li mu xam ne nag bu boobaa nag juge bi képp dong moom moo am sañ-sañ wax ana kan mooy téye yooyu le xale. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Attekat ci mbirum xale ñu war a dénk ay waajuram, li ko ñor, li muy seet mooy njëriñu xale bi bu nekkee ak ndeyam wala bu nekkee ak baayam. Bu ko seetee ba xam ne yaay ji moo gën wala papa ji moo gën, mu jox ko yaay ji wala mu jox ko papa ji. Léeg-léeg nag mu xaw a sax jafe ci juge bi mu xam ci kan la war a gën a féete. Alors dénkaanu xale yi, bu boobaa day wax ay moom benn service la bu jegee justice, ne ko dama xoolal ma xale yi seen njëriñ fan la nekk, seen baay wala seen yaay. Ay moo day dem ci kër yi, dem ci entourage bi, voisinage bi, waxtaan ak nit ñi, laaj leen nu ngeen gisee kii, ndax danay toog, ndax day dox, laaj xale yi ndax da ngeen gis seen papa, ndax seen yaay ngeen gën a fonk, ndax lu tax, ndax far ngeen gën a mën a jàngee, fan la ngeen mayee jàmm. Yooyu yëpp dañ koy laaj xale yi. Bu boobaa nag bu rapport ba pare ci teg ko ci table juge bi, juge bi daal di atte: jox naa xale yi seen yaay wala seen baay. Bon, dinaa wax seen yaay wala seen baay joxe pension alimentaire nangam pour lu yore xale yi.
Moom maître El Hadj Diouf moom moo nekkoon ganuk Info du matin fi ci Télévision Futurs Médias. Ñu wëyal wax itam ci leneen loo xamante ni junjoon naa leen ko, ku moywul li ko doore ëllëg dinañ nemmeeku aw ñàkku mburu file ci réew bu Sénégal. Li ko waral bokk na rek ci fédération nationale wi nga xam ne nag moom moo ëmb boulanger yi nag daañu amal grève ni ki ëllëg incha Allah. La ko wund itam bokk na ci njëgum farine wi nga xam ne nag dañu ko yokk, ak itam ñàkk dëppoo ak dige yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal amaloon na ko ak ñoom. Ndéné Ndiaye moom mooy secrétaire général bu boobule fédération, dañuy teewlu ay kàddoom.
Dañu nekk ak en face état boo xam ne nii moom dafa am doole, daf ñu imposer depuis 2019 que mburu mi du jógee 150, loolu la mun jar. Te mburu mi defe naa boo yebalee ay agents assermentés de l' état, association de consommateurs ak les professionnels, ñu toog bu gis ne lii la war a jàll ba indil la ko officiellement, da nga ko war a appliquer. Muy mburu mi boulanger yi mënatuñ ko jaay fanweer, 181 francs li nga xam ne moom la état gis, loolu lañ ko mën a jaayee. Ñun sax jamono sax nangoon nañ jaay mburu mi 175, booba sax jafe-jafe yi amagul, Covid beeg yooyu. Mais léegi sax ñun mburu mi mënatuñ ci wàññi dara. Li ñu gis calcul ni gis nañ ko ko jaayee.
Mooy 180 francs. Ma ñëwee nag, li ñuy laaj état bi ne dañ bëgg ñu defal leen saako farine bi 19 193, dindi leen TVA 0 pour cent, droit de douane 0 pour cent. Ba pare ñoom bëgg ne mburu mi du pousser mètre, 150 lay jar. Loolu lañ ne ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Da ngeen annoncé grève.
Dañoo annoncé grève bu 72 heures, maanaam suba talaata, àllarba, alxames, mburu du am sur toute l'étendue du territoire national. Maanaam benn boulanger du lakk mburu Sénégal, parce que dañu sonn, mënatuñu dem. Ñu ngi ko def nag à contre-cœur, parce que ay Sénégalais lañ. Suñu sañoon loolu du am ci réew mi, jàmm rek moo fi am ak dal, waaye nag jafe-jafe moo ñu dab daal.
Lamine Fall ak Gervais Yao ñoo taataan ay kàddoom. Ñu wëtali feneen, wax itam ci leneen, muy ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ci cité Charbon, diwaan bu Tambacounda. Jamono yi nag li ñuy wëy ci ay jafe-jafe bari na, moo xam ñàkkum ndox, ñàkkum courant ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi koy dund. Bëgg nañ gouvernement bu Sénégal dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Diwaan bu Tambacounda, Moussa Omar Gueye, Amadou Diédhiou ci reportage, ñu teewlu.
Cité Charbon nekk ci ginnaaw quartier Saare Gileel, askan wi fay yeewoo dañoo mer bay fut, ndaxte nee nañu ñi nga xam ne ñoo fi toogal nguur ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tabb ci municipalité bu Tambacounda, daanaka dañ leen a fàtte, boole wuñ leen ci dara. Seen ay këyitu kër mënuñ ci jot, mënuñu am courant, mënuñu am ndox, mënuñu am ay yoon.
Saare Gileel fii ba ma fiy toxu si kii sama gannaaw laa fekk ak kër gee, ñetti kër laa fekk, 25 at ci ren. Saare Gileel mosu ñoo am ndox, mosu ñoo am yoon. Suñu jigéen ñi, suñu xale yi nga xam ne dañoo toll ci mat, dañuy dem ba ci yoon wi, Yàlla may leen fi seen bopp, ñi di ko def ci paan di yóbbu. Loolu yëpp di ci Saare gi. Dañuy toog ba temps yi élection jot rek, ñu ñëw andi fii ci set ak i kap, dugal leen ci kaar, ñuy tàccu naan woo woo woo. Bu paasee ñu fàtte leen. Loolu nag lañ dootu daggul kenn.
Suñ xale yëpp su may amul kenn kuy jàng guddi. Lotissement bu baax am ko, parce que balaa nga xam ne lotissement bu baax am na, nga jot sa kër. Mënuñoo jot suñ kër, xamuñu ku nekk xam xamul sa kër fan la toll nii ak lii, wala xamuloo fan sa kër fan la toll. Am naa fu ma fanaan de, mais mënu maa wax ni suma kër la, parce que xaw ma ko.
Sama carte électeur mooy sama kayitu kër. Loolu mooy lan? Politicien bu fi mënta dugg, bu dee mënuñoo jox suñu kayitu kër, kon jarul mu ciy dugg, parce que ñun ren dañoo fas yéene weccoo suñu kayitu kër yi ak suñu carte électeur. On va échanger nos cartes électeurs avec nos papiers de.
Askan wi yeewoo ci quartier Cité Charbon bëgg nag ñu daal di dégg seen bébét: sama carte électeur, sama kayitu kër.
Languk politique bi, mbokk yi, jàppale ne nag ki nga xam ne moom moo di jiit bu bokk moomeel bu Mermoz Sacré-Cœur, moom Barthélémy Dias, dina amal aw jano ak way taskatu xibaar yi ni ki tey ji bu 16h jotee, maanaam 4 waxtu. Candidat bu Yewwi Askan Wi ci li nga xam ne nag moom moo di mairie bu woon Ndakaaru daan wax ñàkkul ci yenn ci ay actualité yoo xamante ni nag ñu ngi koy dund ci la jamono ci languk politique bi, moo xam yenn ci ay liste yoo xamante ni dañ ko daal di tebbi, ak itam convocation wi nga xam ne war na ko amal ci 10 fan ci weeru novembre wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Ñu àddu ci leneen mu ñeel nag yenn ci ay wayjur yoo xamante ni nag ñu ngi faral di ami jafe-jafe fa nga xam ne nag moom moo di daal di yóbbu seen doom fu ci meli nag fu ñuy jàngee arxuraan, ndax itam yoon yu tàggatémbe, mu di quartier bu abattoir wa nga xam ne nag moom moo nekk ca diwaan bu Kaolack ak la ko wër. Ñu dikkaat ci ak Pambay Diaw ak Fally Gueye.
Ci abattoir, ay jafe-jafe lañ doon am ngir ñu dem ba Medina Baye daal di fay jàngi alxuraan. Buñ sukkandikoo ci imam Ousmane Mohamed Diaw, nekk directeur franco arabe bi, parents yi xaalis bu takku lañ daan dépensé rek ngir seen doom yi mën a dem jàngi, rawatina tamit jafe-jafe yi nga xamante ni xale yi dañ ko daan nekkee ci yoon wi.
Man mii di wax ak yow, fii laa doo doxee ba Medina Baye. Dañ daa dox ñaari, duñu am paas sunu jamono ay 80 ak samay collègues. Léegi nag am na ci parents yoo xam ne pour ñu jël moto sax problème la. Boo bëggee 6000 francs, 5000 francs fay boole ko transport, duñ ko mën, wala kër gu ñuy yendu pour gont duñ ko mën. Léegi nag école bi bi mu jógee moo tax dañoo ubbi rek fees, dañoo ubbi rek fees.
Jafe-jafe yi tey ñu daal di koy saafara, conseil départemental daal di leen defal benn franco arabe. Baba Ndiaye di xamle ne franco arabe bopp ab doléance bu yàgg la bu population bi doon sàkku.
Tey ñi ngi ubbi école bi fii gën ñu tuddee ko El Hadji Mouhamad Mor Diaw, di suñu waajur. Ñu war a fexe ba xale yi war a jàng. Engagement boobu nag ñu jot si ndigal, te ñu joxoon ndigal boobu tey nekkatuñ fi de, yitu nañu alaaxira. Kon bu si Yàlla àndee, su ngeen fi ñëwaatee déwén, yaakaar naa day lu mel nii mën naa ngeen fekk ñu ko fiy def, te lépp loo xam ne gën si démarrage jafe-jafe la, incha Allah rabi da ngeen fekk ne saafaru na.
Franco arabe bi nag di démarrer ak ñaari salle de classe. Responsable yi yor école bi di sàkku ci autorité académique yi ñu daal di leen gunge.
Languk politique bi, mu mel ni ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Oumar Sy, xam ngeen ne candidat la ca mairie bu Golf Sud. Moom moomee nag ñaawlu na yenn ci ay liste yoo xamante ni nag daal nañ koy dàq. Naka noonu itam muy sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoom la séqal languk politique bi nekk ci goxaan yi, ñuy faral di amal li ñu dippee débat d'idées, ngir rek askan wi mën a xam anal ban programme la ñu naal jëmale ci seen gox wa nga xam ne nag moom la ñu nekk. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Omar Mbaw ak itam Omar Bokum.
Amoon suñuy naataang yu fi nekk ñu déposé seen liste, am fi ay jafe-jafe, te ñun dinañ leen taxu ñoom tamit, parce que dañuy gëm ne compétition bu amee dafa war a am règle gentleman, waruñu tricher, waruñu def leneen. Muy nekk suñu naataangoo Yeewu Askan Bi. Gis nañu li ñu fi def fii ci Golf Sud, gis nañ ko tamit ñu def ko ci yenn ay goxi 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 gox. C'est pas parce que tu es au pouvoir wala tu es à l'opposition ngay jéem a galgal ji ci des. Ñun xam nañu ne day en face Lat Diop mooy suñu adversaire politique, moom moo bëgg a jël Golf, te ñun am na amul fu Lat Diop mën a teg tànkam te duñ fa nekk tànkam. Ñun li ñu koy ñaan fii ci biir Golf Sud, na am sañ-sañ ñu toog ñu nag moom janoo, ñu def benn débat programmatique ci leen loo xam ne mooy développer Golf Sud. Loolu lañ koy laaj. Bu nekkee nag am na fit boobu, am na sañ-sañ boobu, na wàcce 4x4 yi. Mais nag ñeme nañ ko, sañ nañ ko, am nañu fit bi.
Wàllu politique ba tey, mu mel ni nag section bu Pastef ci commune bu Tivaouane Diacksao, ñoom ñooñee nag jamono yi daal nañ jël aw dogal daal di rocceeku ci li nga xam ne nag moom moo di bépp liste bu coalition Yewwi Askan Wi. La ko waral bokk na nag ci ñàkk dëppoo ak li nga xam ne nag moom la yoon tëral. Ñu teewlu ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon seeni ay kaddu ci micro Omar Mbow.
Ci biir charte bi dañu wax ni bu Commission nationale d'investiture xasee joxe dogal, mënatul am recours. Ah, li ñu yéem nag, jaaxal ñu ba tax ñu woote tey, mooy que ñu demaat benn wala 2 fan ci ginnaaw, ñu jotaat beneen xabaar wax ñu ni dindi nañu membre société civile boobu ñu leen waxoon ne moom mooy seen candidat, indil ñu beneen candidat. Ñu jàpp ne nag kon tey li nga xam ne bii charte ñoom yi ñu tegoon wax ne amul recours, parce que bu ñu mënee may kenn mu def recours, kon mën nañ may aussi Pastef mu def recours, ndax Pastef am na ay argument yu ko mën may mu def recours. Waaye comme ñoom ñoo waxoon ne recours amul, bu Commission nationale d'investiture xasee jël kenn, kenn mënatu ci dellu si. Mu jaaxal ñu nag, ñu wax ñu kii ca ëllëg sa wala 2 fan après ñu wax ñu keneen. Ah, ñuy wax ne nag Pastef Tivaouane Diacksao tey ak sa coordination, militant, sympathisant yëpp décidé nañu génne seen bopp ci liste yi nga xam ne bii moom la Yewwi Askan Wi di taxawal ci biir Tivaouane Diacksao.
Diwaan bu Kawrin Kaffrine, ginnaaw Tivaouane Diacksao, foofee jàppale nag ki nga xam ne moom moo di député maire wile di Abdoulaye Wilane ak itam ministre bu Abdoulaye Seydou Sow. Jamono yi nag daal nañuy wéer ngànnaay yi, fas yéene manko doon wenn say. La ko wundi itam bokk na ci xàcceendoo dóorandoo, ginnaaw itam bu ñu leen tabbee ñaari Abdoulaye yooyee nag, kenn ki nekk tête de liste bu départemental ba, keneen ka communal ba. La ko wundi itam bokk na rek ñu daal di sóob ab liggéey. Oumar Ndiaye ak itam Boubacar Fall bopp ci reportage.
Jamono ji nag diggante Abdoulaye Seydou Sow ak Abdoulaye Wilane joxante loxo, gannaaw bi nga xam ne nag waxtaan dox na seen diggante. Kile dagaan départemental bi Abdoulaye Seydou Sow jëmale ci mairie bi, ñu xam ne nag pare nañ ngir benn bokk yaakaar jël ndam li.
Li ci des jëm ci dëkk bi, jëm ci coalition bi, man Ablaye Wilane nangu naa bu baax kilifteefu Ablaye Seydou Sow.
Seen joxante loxo bi nag dina tax ba Kaffrine soppi xar kanam, gannaaw bi nga xam ne jàpp nañ ne bëri na ci loo xam ne war nañ ko joyante.
Boole suñu doole ba Sénégal respecté ñu, loolu moo tax ku nekk renoncer à quelque chose, ñu ànd nekk benn pour défendre Kaffrine, défendre Kaffrine ici et devant le Sénégal. C'est ça l'enjeu. Ku leen bëgg a wax leneen da leen di divertir. Moi, je ne suis pas quelqu'un qui n'assume pas mes choix. Wilane ñaan na ma ko, dootuma topp ay nit yu nga xam ni taal ay moo leen neex, nekk ci ginnaaw, toog ci Ndakaaru, wax lu leen neex. Duma leen topp ci loolu.
Looloo waral Abdoulaye Wilane nag ne dootu nangu kenn di xaajale seen diggante.
Dootuma nangu nit ñëw, déglu bu baax, dootuma nangu nit ñëw ne coppet ci bii, ndong ci bii, dina ko rajax.
Jamono ji nag ñaari kàngam yooyu taxaw temm ngir fexe ba commune bi ak département bi am beneen xar kanam, mooy seen mébét.
Ginnaaw langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu wér-gu-yaram. Jàppale ne ni ki démb amul benn doomi aadama woo xamante ni daal nay faatu ci li nga xam ne moom moo di Covid 19. Ñeent ci ay cas positif la ñu am ci 1111 ci ay test yoo xamante ni def nañu ko. Jàppaleen ba tey ñeent ci ay cas communautaire, ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu Covid 19, xamuñu fan lañu ko jëlee. Benn doomi aadama tàkkaliko ak li nga xam ne moom moo di mbas mi. Ñaari cas grave la ñu am yoo xamante ni ñu ngi saytu seen wàllu wér-gu-yaram ca kër docteur. Niki tey jii, mbokk yi, yem mook altine 8 fan ci weeru novembre, di bés wi nga xam ne nag moom la ñu jagleel forces armées. Niki tey ji nag bés wi, jàppale ne nag njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, moom moo koy jiite fa nga xam ne moom moo di ca camp Dial Diop. Thème wi nga xam ne daal dinañ koy jukki itam bokk na ci forces armées ak itam résilience nationale. Du ñàkk mbas mi moom moo tax ñu daal di taamu boobule thème. Ñu yegg si leneen, mu ngi li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci wàllu tàggat yaram. Cheikh Tidiane Diawo lañ ciy àndal. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Cheikh.
Mu mel ni nag daañ ko door ak gaynde yi nga xam ne nag tàmbali nañ regroupement bi fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Lomé ca Togo niki démb, ngir rek waajal avant dernier match wu éliminatoire bu Coupe du monde.
Voilà, gaynde yi donc ña nga ca Lomé ci seen ñaareelu fan regroupement. Tey jii ci ngoon nag dañu war a amal seen séance d'entraînement bu njëkk. Nemmeeku nañ nag ni joueurs yi ñu ngay ñëw ndànk-ndànk ba séance su tey bi nag, soo moyul lu mat 10 joueur ñoom dinañu teewee séance boobu, ndaxte ñu bari dañoo football démb ba du ñàkk ni tey la ñuy yegg si foofu ca capitale bu Togo. Waaye Seny Dieng, gardien de but bu Kings Park Rangers, moom du ko teewee ndaxte dafa gaañu, forfait. Ki ko remplacé nag di Alioune Badara Fati, gardien de but bu Casa Sports. Moom Alioune Badara Fati boobu gagné woon fan yee ñu génn finale Coupe du Sénégal ci digganteem ak Jàmbaar bu Saly.
Cheikh, mu mel ni itam ki nga xam ne moom moo di Pape Matar Sarr bu FC Metz, ki nga xam ne nag moom moo di entraîneur am, mi ngi sàkku mu gën a tàggatu, wane li nga xam ne moom moo di xarañteef, dëggal boppam.
Voilà, mu gën a ànd ak détermination ci li muy def, maanaam joueur bu déterminé la bëgg. Ki ko wax di Ancelotti, Frédéric Ancelotti, entraîneur bu FC Metz, ndaxte Pape Matar Sarr, ñu bari gis nañ ni depuis quelques journées quand même ci banc de touche bi lay toog di dugg remplaçant saa su ne. Moom Frédéric Antonetti nag dutewul ci talent am, waaye nee na faw mu gën a déterminé moom Pape Matar Sarr. Ancelotti tamit wax na ci équipe nationale bu Sénégal bi waajal Coupe d'Afrique bi, jàpp ni Sénégal favori la ci compétition boobule. Dañ koy teewlu ci micro Pape Seck, Marseille.
Il faut qu'il apprenne à être déterminé, un peu comme il a fait aujourd'hui.
Pape Matar moom, il faut mu gën a yokk doole fi mu ne nii, ndaxte gis nga ko tey, la preuve tey ci match bi def na entrée bu baax, duggam am na solo. Te fi mu toll nii ak donte ndaw la, mais il faut mu xam ne fi mu ne nii au niveau moom boo koy joué, il faut nga gën a yokk xarañte. Équipe nationale bu Sénégal bokk na ci favori yi ci Coupe d'Afrique bii ñu jëm ak Coupe du monde bi, mën nañ ko wax, ndaxte équipe bu mag la. Mais nag il faut ñu xam ni am na ay grands joueurs yoo xam ne ñu ngi ci équipe nationale bu Sénégal, mais projet pour nga jël trophée moom, il faut joueurs yëpp booloo ànd ak effectif wala staff bu am solo. Du rek yor équipe bu baax moo mën a jël li nga xam.
Voilà, ñuy jaajëfal Mamadou Ndiaye mi ñu tekkil kaddu Frédéric Antonetti yooyu le. Pape Matar Sarr moom tamit ñu koy xaarandi ci ñaari jongante yi Sénégal war a am ci diggante Togo fële ci Lomé ak Congo fii ci Ndakaaru. Beneen international sénégalais bu nekk ci forme jamono ji di Habib Diallo bu Strasbourg, nekk sérieux candidat pour meilleur buteur bu Ligue 1. Jamono ji moom moo nekk ci ñaareelu place bi ak 7 but. Démb la mujjee dugal ci diggante Strasbourg ak FC Nantes. Mu nekk ci état de forme boo xamee ne équipe nationale bu Sénégal war na ci bénéficier wu. Ñu teewlu ci Cheikh Sadibou Diarra.
7 buts inscrits en 13 matchs de Ligue 1 joués cette saison, Habib Diallo retrouve ses talents de finisseur au sein de l'attaque de Strasbourg. Une sacrée efficacité suite à une première saison difficile avec des blessures et un long temps d'adaptation. Après son départ du FC Metz, il avait marqué que 9 buts en 32 matchs de la saison 2020-2021. Un total qu'il va battre certainement dans quelques semaines. Habib Diallo, 26 ans, est en effet très prolifique depuis son but face à Lyon lors de la cinquième journée. L'attaquant international sénégalais enchaîne.
Ñuy jégalu, du version bu baax bi. Moom Habib Diallo moom tamit ñu koy xaarandi bu baax ci ñaari jongante yi nga xamante ni Sénégal mi ngi koy seq ak équipe bu Togo laata ñuy dalal fii équipe bu Congo. Togo Sénégal nag jeudi bii lay doon fële ca Lomé. Cheikh Diop, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh, dig daje ak téléspectateurs yi kañ?
Ginnaaw suba.
Ginnaaw suba.
Waaw, suba Cheikh Tidiane Diagne moom fi voilà.
Cheikh day daw. Jërëjëf, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Cheikh Tidiane Diawo ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci wàllu tàggat yaram. Egsi nañ ci leneen muy li nga xam ne nag moom moo di xët yu njëkk yu yéenekaay yi.
Jëf tiis jëye ba musiba mbaba kumba, baat bu ci nekk journal yi jëfandikoo nañu ko ngir yegge ñi la xew démb ca Sacré-Cœur. Ubbil yéenekaay bi, docteur Falla Paye dib dentiste moo pikir poson ñetti doomam ñu faatu, mulbatiku xaru. Ñetti doom yi, yéenekaay bi nee nañu kenn ki Mouhamed Pay la tudd, amoon 13 at, keneen ki Ndey Faatu Pay 11 at, ki ci des Thialis Pay amoon 8 at. L'Observateur nañu ndaw si mu amal doom yi moom waa ji ñu naan ko Ndey Awa Diagne dib gynécologue, ñoom ñaar ci instance de divorce la ñu tolloon. Bu waa ji bëggee gis doom yi, ndaw si da ko ko doon xañ, bu waxee mu ne ko dañuy jàng seeni leçon. Ba keroog docteur Pay teg ko xel ne ko dama bëgg ànd ak xale yi dem sali week-end ji. Ndaw si jël xale yi jox ko, mu yóbbu leen ca cabinet dentaire am ba nekk ci Sacré-Cœur. Xale bu ca nekk mu pikiir la posen nga faatu, mu tëral la, dugg ci biir bureau tëju fa rey boppam. Ndaw si doon nettoyé barab ba di femme de ménage ba moo ca yem. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu waaye moom docteur Falla Paye laata mu doon def jëye ji mu def, bind na ab lettre bu gudd bàyyi fi. Ca lettre ba nettali na ca 15 at yi mu sëy ak ndaw si te lépp di souffrance ci moom. Dem na bay xamle ca lettre ba ne bangi bangi jabar ji jiital famem ginnaawal ko moom muy jëkkëram taxoon na moom ndaw si mu xañ ko boppam ci diirub weeru Yàlla bu teg 12 fan. La seen kay nañu jëyee ju rëy ca Sacré-Cœur démb ci dimanche ji. Médecin bii di Falla Paye moo rey ñetti doomam, ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor, ba noppi na xaru teg ci. Divorce gi mu jëmoon ak jabaram bokk na ci li ko naqari. Vox Populi nañu moom docteur Falla Paye wax na ci lettre bi mu bind bàyyi fi ne sëy bu mbëggeel amul ak njaboot waru cee sosu, te loolu moo am. Ndey Awa Diagne musoo maa bëgg, roue de secours nga ma jàppe. Libération nañu ci yi mu bind bàyyi fi moom docteur Paye am na fu mu ciy waxee ne li mu def réccuwu ci dara te bu ko kenn gisé. Journal bi dolli ñu ci ne bi ñu koy fekk mu faatu, li ñu gis moo di dafa dagg sidit ya, fekk nañu ci wetam cendrier bu def ay mégot cigarette ba fees dell. Libé xamal ñu ne bi mu nekk instance de divorce moom ak jabaram ñuy yéeg ak a wàcc, ci la tribunal jëlee xale yi dénk leen seen yaay moo amee woon garde ba. Le Quotidien, Sud Quotidien ak L'Info, ku ci nekk ci ñoom xëy na appel xibaar bi ci xëtamu njëkk. Ñoo bokk nu ñu ko bindee, mu di docteur Falla Paye faat na ñetti doomam, faat boppam teg ci. Ñu teg tiis yu fi suuf te wax ci yeneen yu yéene kay xëye. Bokk na ci wàllu politique ak Sud Quotidien mi ñu wax ne waaye Yewwi Askan Wi yeewu nañu ba dëgër, taxaw ci bañ lànk kandaare seen liste yi ñuy rejeté ci diiwaan yu bari ci réew mi. Di ci fal mandataire national bu Yewwi Askan Wi dañuy wax ne xel xalaatul lu ni mel, ñu koy bàyyi muy jàll. Khalifa Ababacar Sall ne ko ca wet ga bu dee dëgg rek la ñu bëgg a dégg, mbir yi luusa nga ca. Ñoom waaye Yewwi Askan Wi, Sud nee nañu lépp nag préfet yeeg sous préfet yi la ñu ko jëñ. Source nañu bu ñu waxee ci kaa yi leen tax di wax bu nuppi, nañu xam ne am na yeneen ñetti kaa yu leen di xaar, ndax ca Kolda seen liste ba rejeté nañu ko ca Saly Kégné, rejeté ko ca Dioulacolon, rejeté ko ca Tankanto Escale. Le Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay ñoom waaye Yewwi maire bu futt la ñu def, dem songi préfecture yi ak sous préfecture yi, toogaanu leen sikki mu leen loolee la ñu nar. Ci seen jano bi ñu doon def ak taskatu xabaare keroog samedi, yéenekaay bi nee nañu dégg nañu fa Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ñuy sàkku ci askan wi ñu mobilisé wu taxawu Barthélémy Dias mi ñu woolu ca yoon 10 fan ci weeru novembre. Lise ko nañu convocation bu Barthélémy Dias ak li ñu ko bëgg a méngale candidature am ca bopp mairie bu Ndakaaru, procureur général di Lansana Diaby weddi na ko ba mu set wecc, dàq na wax ca ba wax la cay dëgg. Ci communiqué bu mu def ci la leerale ne Barthélémy Dias bi muy xam ne 10 fan ci weeru novembre ca la war a wuy ji yoon, booba doonagul candidat ca mairie bu Ndakaaru. Barthélémy Dias xamoon na ko depuis le 7 juillet 2021. Journal L'Info mel ne ku naan ñu ñoom waa Yewwi seen waxi keroog ji dootuñu ko defati, ndax waa Benno Bokk Yaakaar dal nañu ci seen kaw bu baax a baax ba mu saf sàpp. Mu di li ñu waxal nguur gi ci seen liste yi ñu rejeté, di li ñuy wax ci cas bu Barthélémy Dias. Kàdduy Abdoulaye Diouf Sarr ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne maa ngi woo 19 commune yi nekk ci Ndakaaru gi yépp ñu taxaw ñàkkante ko, ndax duñu nangu ay nit bëgg ñoo fatt tere justice bi wala administration bi def liggéeyam. Loolee moom duñu ko fi nangu, na leer nay leer. Di waa kër Diop Sy, Convergence patriotique pour la justice et l'équité gi yootu mairie bu Tivaouane, La Tribune nee nañu am na meneen mbër mu mag mu leen fekk si ngir jàppale leen. Góor gi Massamba Boy la, membre fondateur bu parti Pastef ca Tivaouane, dem na ànd ji ak Demba Diop Sy ci local yi déwén yi. Ren ji sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne Sénégal waneeti na boppam ci tournoi lutte CEDEAO bi ñu doon def ci Ndakaaru. Sénégal moo gagné final bi, réewum Niger la ko doon xëccool, gagné ko 4-1. Yéenekaay bi nañu bii mooy juróom-ñetteelu yoon Sénégal di gàddu raaye bu ni mel.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, fii la ñu jaar buural jotaayu xibaar yi. Ñu bàyyi leen ngeen wëy ak suñu ay programme. Ma leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci seen émission Info du matin ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci yéenekaay yi. Pape, ma bàyyi la nga wëyal ak mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Donc da nga xóotal léegi, xibaar yi buur na.
Léegi.